Dernière fois ma wax nag ci yow. Bii mooy dernière fois. Billahi wallahi wataalaahi du ma waxati ci yow. Boo toogatee ci télé sax, bu ma paree ci live bi, dama lay baal, dama lay jéggal. Ndella, déglul bu baax ma wax la waxu nit. Déglul bu baax. Man Boss Day Negri, boo ma xamul danga may laajte. Italie laa màggee. Non, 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 Allemagne fii dama fi liggéey rek. Fii dama fi liggéey rek moo fi indi. Man sama lépp Italie la, lépp Italie la. Déggoo ma de, fii liggéey moo fi indi. Sama lépp Italie la, Italie la ma ñëpp xamee. Sama lépp Italie la. Fii dama fi job rek. Soo demee Italie, ah, nga dem cybercriminalité, nga def dénunce ansaay ga, nga jox leen sama tur, buñ ko bindee nga xam ne booy bi tubaab bi sax duñ ko bërgël, waxuma laa ak yow. Ndella, ci kan ngay dugg? Ci man. Ndella, man ak yow kan moo ci gën a bëgg bës, yow wala man? Yow yaa fay sa ndey, bëgg ma taal sa dëjaw ndey, moo tax nga dugg samay 18. Déggoo ma de, yow yaa fay bëgg ma taal sa ndey, nga ne naa cuq Adama pour mu tàkk, mais loolu du sa arrangement, déedéet. Nga naan ma ay cybercriminalité rek, sibir ndey. Ndella, sa data ndey, yow ak téeméeri cybercriminalité. Soo mu pelentewul nag, baaluma la. Bul def comme Kaliphone de, dem ba ca biir di daw, déedéet. Bugguma ku ma baal, ñaanuma la, duma la woo ne la jéggal ma, duma la woo ne la tata la nangam. Ndella, woowuma nit pour mu wax la nga baal Adama, duma la jéggalu. Ah, ins bi lay gën a mën a fete sa lëfal ndey def ci eau de Javel Mali bi. Man Ndella kenn du dugg ci man. Ñi fi jaaroon ñëpp du ma delloo avance, du ma jéggalu, du ma woote, du ma saraxu, du ma yónnee nit, déedéet. Luwaa luwaa rek. Plainte nga wax, cybercriminalité, demal. Maa ngi la koy ñaan. Loolu man Boss maa la koy ñaan. Yaa ngi dégg? Xamoo ki ngay waxal sax. Tooñ nit ki naan ay cybercriminalité ak cyber ndey. Yow ma ngay toog di wax ci Adama, nga waroon a xalaat Adama lan mooy jikkoom ak nan la mel. Man ngay waxal de. Lëfal ndeyam dawuma ko. Déedéet. Heure boo ñëwee ma teppi sa dajaw ndey, enregistré lii nga joxaale ko police yi. Ndax cybercriminalité mu am doole. Dee leen Adama nee na ma dem cybercriminalité pour nga xam ne nii amaat nga leneen preuve loo xam ne Adama mooy fi nga dugg baaxul de. Déedéet, da ngay xupp ku ragal. Su ma gisee Sénégalais yi naan la je suis beau cœur, Ndella bu ci dellu ginnaaw, Ndella defal loolu, ah, il est temps que mu arrêté, Adama dafa réew. Ñooñu dañ lay jay, ñoo la gën a xam ne Adama mënuloo ko lëfal ndeyam, ñoom xam nañ loolu. Ñooñu yow la ñu coq pour ngay wax may eau de Javel sa nata yaay, ñoom ñu toog. Comprendre nga? Bu leen déglu. Ñoom ñoo la gën a xam ne Adama bi mënuloo ko dëjjaw ndeyam, ñoom xam nañ ko de. Mais yow la di jay daal la Ndella, je suis tout cœur avec toi. Ah, maa ngi ak yow tata Ndella, bul ci dellu ginnaaw. Il est soit que mu arrêté, dafa war a arrêté, yow la di jay. Non, non, ñoom ñoo la gën a leer ne Boss day dégg ni. Comprendre oo de, man ngay waxal de. Laajal ñoom Kaliphone ak ñoom boo génn ñi fi jaaroon ak seeni plainte. Demal nga laajal ma avocat bi génnoon. Adama dinañ ko sectionné nangam ci ay millions. Ah, waaw, ñi nga xamante ni dafa génnee seeni vidéo, laajal ma kooku, ma Codé Fall. Nee na moom avocat la nekk France. Ñooñu nga may laaj. Ñoom Kaliphone, ñoom boo génn. Man ko mës a dugg ci Ndella, man dama laa rusoon sax ndax Saara sa doom ji ndeysaan sama xarit la, ma rusoon la. Mais dangaa dem ba mujj ko déplacé. Boo toogee nga naan Ndella dafa bëgg Adama, dafa bëgg bës, dan lay ree. Bës bi man maa ko téye. Man maay gérer Sénégal, maay diriger tuudu ndeyam, ku mu neex mu naqari la, Adama mooy bës. Man ba ma xewee ba léegi musuma fay. Déedéet. Ba ma xewee ba léegi dama koy dégg sax moo fay. Nii laa koy rombe vitesse. Billaahi, ba ma Yàlla sampee ba tey musuma fay. Fu naan nan taalaatee Adama wala na Adama tàkk, musta am. Déedéet. Ba ma sosoo ba tey del xool 1900 ba tey. Un an laa def si réseaux sociaux yi. Ñi gën a am doole Sénégal ci laa bokk. Man ngay lim Wally Seck, man ñoo nekk Sénégal, amul keneen. Maag Wally rek a fa ne, keneen amu fa. Adama wala Wally Seck. Moo tax ku bëgg a bës danga naan xaaral ma toj Adama wala ma toj Wally. Ñaar ñi rek ngay laal Sénégal yëngu di. Kan ngay laal keneen Sénégal yëngu? Déedéet.
Ku bëgg bës da nga naan xaaral ma cokkaas Adamo wala ma cokkaas Wally Seck, baal ma wax ci Faramareen bi wala ma wax ci Wally Seck. Amul keneen di, amul keneen. Yow ñii rek nga mën a tudd, say fii baax, sa Instagram yokku, ah, nit ñi di la suivre, di la seetaan, di la bàyyi xel. Tuddoo ñii moom kenn du la faale. Ñaar ñii rek nga mën a tudd, Adamo, Wally Seck, amul keneen. Ñii rek boo bëggee Sénégalais yi di la seetaan, ñoom rek nga mën a tudd. Le reste moom on s'en fout. Man boolewuma leen sax ci kii yi. Leer Ndella fi nga dugg baaxul. Billaay Ndella, man du ma delloo avance, déedéet. Pour man dinaa génne di la sarax naan la tata Ndella, maa ngi jéggalu, dama juum, bul ma yóbbu si biir criminalité ngir Yàlla, dama def erreur. Kattuma ndeyam def erreur. Li nga def yow ba ma tooñ, tooñ bi nga ma tooñ, boo génnaatee léegi ma karole sa lëfal ndey. Defuma erreur de, doono yaa ma tooñ. Waaw, te boo appliqué waatee, ah, ma kattaat sa ndey. Ndella enregistré lii nga amaale preuve. Du ma delloo avance, déedéet. Fi nga dugg baaxul de. Damaa réew ba tey. Man boo bindee sama tur Italie lu ne def naa ko fi. Man ba may sàcc ñu may jàpp, ah, man lu ne boo joxee sama tur ngay xam kan mooy Adamo. Dangaa dof. Soo demee ba ne la tag tag ci computer bi nga toog ñu lay liiral, nga xam ne kii du nit ku tubaab yi di daw, nga ne yow ay dag may plainte cybercriminalité. Fexeel ba lii nag ko enregistré bu mu la raw de, ndax damaa bëgg am preuve, damaa bëgg am preuve yoo xam ne Adamo boo ma tiimee di nga mën koo yóbbaale. Ku la laaj nga ne ko fii la ma tafoon di. Damaa bëgg am preuve moo tax may def lii. Damaa bëgg am preuve boo xam ne foo dem danga koy wane, xam ne Adamo moo doon sebeti sa lëfal ndey Sénégal teg ci seen bët, pour wane la man du ma ragal. Maa la gën a wóor de. Man damaa pare ci côté yëpp, côté police ak, ah, côté boo xalaat rek, foo xalaat ni nit mën na faa faagaagal Adamo rek, pare naa ba toog. Ndella man du ma n'importe qui de, déedéet. Gis ma nii rek, non, du ma n'importe qui de, non, non, du ma n'importe qui koo xam ne da ngay jóg da ne ko Adamo nanga mu bàyyi la, déedéet. Ku dul bàyyi xale du muy bàyyee mag. Ah ah, Ndella da ngaa juum, waroonoo dugg ci man. Non, da ngaa juum. Du ma delloo avance te du ma jéggalu. Non, non, dëgg la nag, am na ñu may woo di ma ñaan, respecté naa leen torop, mais Ndella foo génnee wax lii nag tey laa la koy may dernière fois gi nii, même buñ la interrogé waatee nga wax, baal naa la, jéggal naa la, billaahi dootuma la waxati dara. Mais dama lay yëgal ne la ki ngay waxal du ragal, du ma la woo mukk naan la maa ngi jéggalu. Si biir dayeg plainte woog tooñ nit ki naan da ngay plainte. Xanaa yow lu xamoo lu waa Europe. Nous sommes en Europe, nekkuñu Sénégal. Nous sommes ici en Europe. Fii règlement moo fiy dox. Fii saaga ndey pour muy leer, saaga ndey du fi. Police bu la tooñoon nga saaga dara, gouvernement wax nga da fii lii loolu du fi. Saaga ndey du dem fii. Moo ko koy appliqué naan cybercriminalité dootul dugg Sénégal kii nangam. Ndella xanaa xamoo ki ngay waxal yow. Ndella xanaa xamoo ki ngay waxal. Man ngay waxal de. Ah, man ngay waxal de. Man ngay waxal de. Man lu may def rek ak lu may wax dafa fekk ma xam ko ba pare. Tata Ndella, da ngay napp ñi nga xamante si nii ay dof lan, dëkkuñu ci kaaw bi, yëroowuñ fi, màggoowuñ fi, ñooñu ngay napp. Mais man mi nga xam ne nii fii laa màggee. Man dag maa mës a gis may de Ndella.
Danga maa mës a gis man may delloo avance. Ndella, bis boo ma gisee ma delloo avance rek, bàyyil Adamo. Du ma delloo avance. Kaliphone ma ko defoon, ah, ak avocat ba, damaa jëlaat plainte yi, lem ko ba mu jekk, ba mu mën a takku yàmbaa nii. Yow moom sa plainte bu ñëwee dama koy def nii, dama koy ciment rapide laa ciy jël sakk. Kuy toog ci émission naan damaa soxla ñu bare ngi naan lesbienne nga. Billaay, man dafi laa daan toog ñu may yónnee say affaire naan ma Ndella Madior lesbienne la ak nangam. Man musuma dugg say 18. Billahi, bul tooñ Ndella, ku la dul tooñ bu ko tooñ. Sénégal gi yëpp seede na ne Ndella Madior yow yaa ma tooñ. Sénégal gi yëpp, Sénégal gi yëpp seede na ne Ndella Madior yow yaa tooñ Adamo Boss day dégg ni musuma dugg say 18. Kon yow looy plainte? Man kay maa la war a plainte. Man mi nga toog di ma xas naan gémmiñam gi xawma lan ak lan ak lan, man maa la war a plainte. Dootuma nag, déglu leen ma Sénégal, dootuma waxati waxu Ndella Madior. Fii laay yem. Même bu génnee ñu interlocé ko, baal naa ko bu ma kenn yónnee. Fii laay yem. Dama koy xamal ne ko Adamo du reculer te du arrière. Toog ci télé di wax wax bu bëri baaxul. Da ngay jëf, jëfal rek Adamo gis, teg ci seen bët. Man moo tax bokkuma ak ñoom. Man dama naan taj lii la, jeex na. Mais di tarare rek def ay émission plainte nangam, cybercriminalité nangam, dootu ko defati, amul sens. Dan lay yeb, da ngay yeblu sa bopp, da ngay def jëru sax ngay génn ci télé. Yow demal rek nga def. Sénégal yi moom trop tard dinañ ci teg seen bët, ndax xam nga ne Adamo dafa garaaw, du bàyyi dara mu sedd. Su ma jotoon sa plainte tey suba, Sénégal xam ko. Su ma waxoon ci plainte bi nangam, Sénégal xam ko. Loolu kay kon yow jëru, yow am nga ko la defal promotion. Jëru ngay génn naan damay dem cybercriminalité, dama koy plainte, dinaa dugg Allemagne, dinaa dugg Italie. Non, non, yow demal rek, li ci des maa lay defal publicité bi. Jëru dem ci ay télé de, yow demal rek.